Audu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte lool, di sant bu baax itam ci fekkewaat jataay bi ànd ko yéen, di leen ndokkeel bu baax a baax ci taxawaay yi nga xam ne yéen a ngi koy taxaw te yépp di yu rafet. Dayre bi mi ngi bëgg a yàgg, leem mu xaw a jege maanaam 15 at nangam moom am na ko, boo xam ni boobaak léegi maa ngi fi ñëw di leen fi fekk. Dëgg la nag, lii sëñ Xaadim wax léegi wax ju am solo la, te mooy moom fekk woon na njëlbéen nga boobaak léegi mi ngi ci ne, te nee na fas na yéene ba keroog nu koy jébbal Sëñ Tuubaa nu ànd ko. Mujj googee nag moo am solo, mujj googee nag moo am solo. Adduna ànd yépp mi ngi mel ni ñu ànd dugg ci oto rek wala dugg ci saxaar, ñi bokkul fuñ jëm duñ bokk fu ñu wàcc. Am na ñoo xam ne buñ doon dem, buñ demee ba Sébikotane foofu la ñuy wàcc. Am ñoo xam ni kaw dëkk yi nekk ci yoon wi Njaareem la ñuy wàcc. Am ñoo xam ne Khombole la ñuy wàcc. Am ñoo xam nag da nga ànd ak ñoom ba biir Tuuba. Murit dëgg-dëgg nag du dàcc, du dellu gannaaw. Murit dëgg-dëgg waxtu ne day takkaat laxasaayam. Cheikh Abdul Xudoos mu baax ma dara wax ne bul wax rek ne liggéeyoon naa wala bokkoon naa ca liggéey sàngam. Nee na loolu sax sa liggéey yooyu xamoo ba xam nangu nañ ko am déet, xamoo ba xam ma nga fa am déet. Liggéey bu ñëw da ngay jàpp ne ci la sa yitte, ci la sa yitte, ci la sa aajo di fajoo. Kon yéen ñi nga xam ne njëlbeen nga ba léegi noonu ko ànd ak yéen, at mu ne bu ñëwee fekk leen fi, liggéey bi ngeen di ci def seen kem kattan, di ko téye, gone yi leen ci fekk siit ngeen leen ci teete, di leen ci nàmpatal, di leen dimbali ci liggéey bi ngir ñu man koo man cee nekk, man cee dugg. Yéen ñooñu na ngeen xam ne maa ngi leen di sant cant gu rëy, gu wér, gu dëggu ci man, ndax loolu day wane ne yéene ngi matal kóllëre ganu fasante nag yéen. Ànd ak sëriñ ak taalibe du dara lu may ak maanaam ak pas-pas la boo xam ne dañ ko bokk fas. Sëriñ bi woowu la, yaa ñëw ci moom ne ko dama laa bëgg a jébbal sama bopp, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Bu ko defee sëriñ bi nag tàmbaleeg yow di la digal di la tere, li feeg yaa ngi jéem ca ndigal yooyu rek ak moytu sa kem kattan ci tere yi, yaa ngi ci yoon wa, ndax ku mën a matal lépp moom amut. Waaye saa yoo taxawee rek xamal ne dëpp nga wala taxaw nga. Ànd ak loolu lépp nag, nun ku nu àndal insha allahu taala duñ la bàyyi ginnaaw. Buñ demee ba gisatuñ la dañ dëpp wër la, bu nu la gisee nga taxaw nu jàpp sa loxo xëcc, boo nangu te dox ñu bëmax la, boo daanoo ñu diri la. Sëñ Tuubaa mu baax ma dara wax ne man ku ma fasanteel kóllëre itam saa yoo demee ba fàtte ko itam wala nekkatoo ci itam, na nga xam ne man ba saa yoo demee ba bàyyi it man du ma bàyyi, loolu la daa wax. Ndax ànd bi du dara lu may ànd jàppalante ci yoonu Yàlla ak dimbalante ci yoonu Yàlla. Ndax yii ñu leen di sóob.
Mooy seen njariñul adduna ak alaxira. Sëñ Murtala wax na léegi niñ tabaxee daayira bi, ñett yi mooy njariñul adduna ak alaxira ci lañ ne. Sakku xam-xam te muy xam-xam bu am njariñ, boole ko zikr, mooy tudd yàlla yi nekk ci biir yoon wi, dégg nga, boole ko xidma. Ñett yooyu ku mas a jariñu ci loolu la jariñu, mooy al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi, noonu la ko Sëñ Tuubaa daa waxe. Kon loolu noo ngi leen di soññaat ngeen gën cee jàpp, gën cee ngoy, te xam ne buumu mucc la ci yéen. Murtada seen waaja nga xam ne moom dadaa tàng lool, léeg-léeg mu tàng, léeg-léeg maa ngi moom nu tàng. Am na boo xam ne jataay boo xam ne Abdou ma la fekke na ko, ba mu coowee ba bàyyi, dama ne ko Murtada, na nga xam ne foofu daal taalal nañ leen fa làmp boo xam ne bu ngeen seetaanee ba mu fay, yéen a koy def seen bopp. Loolu laa ko wax boobu, Abdou ma fa la ko fekk. Loolu it lan nga mooy tax kon ñëpp it duñ maase xam liñ bëgg. Fi ne ñi ëpp ci murid ñi xamuñu lañ bëgg, rawatina ndaw ñi moom xamuñu fañ jëm, xamuñu lañ bëgg. Des leen koy bëggal, di leen ko xamal. Kon faw mu am ñoo xam ni ñooy yenu liggéey bi, def ci seen lépp nag. Waaw, ñooñee nag moom ku jariñu jariñu, ku jariñu dana jariñu, danañ jariñu, ndax lu waay am ñu am ca. Ndab yi dafa wuute, ndab yi dafa wuute. Mi ngi mel ne taw bii ngeen gis muy wàcc rek, bu wàccee ci suuf si, bërëb bu nekk xur day taax, waaye léeg-léeg ngeen romb taataa su ndaw, léeg-léeg ngeen romb taataa su xaw a mag, léeg-léeg ngeen romb ab déeg, waaye léeg-léeg ngeen gis ak dex, mooy bërëb bu xóot boo xam ne la fay dajoo ci ndox kenn xam nu toll. Noonu la ruux yi mel. Ruux yi li ñuy dékku ci leeru yàlla noonu la mel. Am na ñoo xam ne mënuñoo dékku lu am solo. Anzala min as-samaa'i maa'an fa saala tawdiyatun bi qadariha, ni ko suñu Borom waxee. Kon nag faw am mbooloo moo xam ne ñooy taawu liggéey bi, def ci seen kem kattan, xam fañ jëm ñoom, jàpp ci loxoy gaa yi. Li ma wax léegi nag lu moom xëy na ñu bari dañ ko dégg, waaye am na ñoo xam ne duñ ko gaaw a dégg. Mooy ku taxaw dees na la bu max, boo daanoo ñu diri la. Mooy liggéey bi boo ci nekkee fi ne di ànd ceeg tawféex, ànd ceeg pas-pas, di ñëw ci daayira bi, say mbir léppay jag. Aajo joo amit lu mu jafe-jafe dana lijjanti ko. Boo ci nekkul nag, nekk ci sa bopp, ci jafe-jafe rek ngay dëkk ak mbir yu të. Loolu nag mooy diri bi, waaw, ndax faw nga nu dem, faw nu ànd. Moo tax ku bëgg sa mbir yëpp yomb, da ngay tege ci yoonu ndigal, di def ndigal, di bàyyi tere. Loolu ku ca tege doo am jafe-jafe adduna, doo ko am alaxira. Salaaxul xaal ngay am, dëkke mbégteem xol moo xam ni dara du la naqari ci àdduna. Loolu ba ci bëggee àgg da ngay, ndax xam nga bakkan moom daa am loo xam ni bëgg ko. Fi ne ajjuma jot ñu war a ñëw dayra rek, bakkan bi ci moom dana wax ne sëñ bi toogal seetaan ci télé yi wala nga kii, moom bakkan moom loolu neexu ko. Te fii boo fi ñëwee diir si nga fiy def, li sa ruux di taataa na ko su néew mën na la téye ay bis yëpp. Mi ngi mel ne seen téléphone yi, xam nga bu demee ba amul charge, xam nga du dox, faw nga dugal ko ci courant bi tuuti, mu amaat tuuti courant, bu ko defee mën a dox tuuti, waaw, mën a filmer, mën a def yu bare bari. Ruuxuk doomu aadama noonu la demee. Kon noo ngi leen di gën a maanaam sant ci, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen ndokkeel ci taxaw gi ngeen taxaw te yàlla rek tax ak jëmmi Sëñ Tuubaa, taawu liggéey bi di ci dox ba nëgëni. Ñoo ngi leen di sant itam ci ànd gi ngeen ci àndeek tuut tànk yi di leen ci teete, waaye di ñaan it ngeen gën a wéyal liggéey boobu te xam ne kenn ku ne li nga ciy def du neen. Am na baat boo xam ne bi seet ñu dégg ma wax ko, mooy Sëñ Tuubaa dara wax ne àdduna kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def boppam. Waaw, mooy lu la waay defal day mel ne yow la koy defal, fekk boppam la koy def. Fi ne mbir yi noonu rek la demee. Fi ne yow miy tooñ nit it, la nga koy def ci mettit, bis dina ñëw nga yëgee ko ni mu ko doon yëgee wala lu ko gën a metti.
Ndax sa bopp ngay mettital fi ne te yëgoo ko. Kon dayira bi noonu rek la, ci kaw ñett yooyu la taxaw, muy sàkku xam-xam, xam-xam bu am njariñ nag. Xam-xam yi bari nañ waaye yépp amuñu njariñ. Am na yoo xam ne bu amee njariñ it njariñ la bariwut te dalay tardeel te dund gi daa gàtt. Moo tax xam-xam bi ëpp solo mooy xam-xam bu lay jegeeleeg sa borom tabaraka wa taala. Xam nga noonu li may wax lu bare bari mooy nun fii dañ fay gane si adduna si, dañ fay gane si, dëkkunu fi. Xam nga nun ca fii Sëñ Tuubaa bitim réew la ko tudde woon, adduna bi ne bitim réew la ko tudde woon. Mas naa laaj ndax xam ngeen luy bitim réew? Mag ñi wax a wax ba àggal mu ne leen loolu de nuru na ko, waaye bitim réew mooy fii nu ne, muy adduna bi. Fan jóge woon foofee mooy réew ma, mooy fa suñ borom tabaraka wa taala. Ruux yépp suñ borom da leen a bind, dajale leen ci benn bërëb. Bërëb boobu moom la gaa yu baax yi tuddee alamul jabarut. Ñu xam Yàlla, gis leerug Yàlla, gis taarub suñ borom bi, nga xam ne fi mu ne jëmmi Yàlla moom moo leen dàq lépp lu may moom. Ne ruux Yàlla rek la bëgg, moom lay wër, moom lay dàkk, moo ko neex itam, moom la xam, gëm na ko itam. Pays yooyu mu nekkoon it gisoon na taar ba fa ne, nga xam ne bokkut ak dara li nga mas a gis fii ci àdduna. Bànneex ba fa nekk it maanaam tur wi rek moom la bokk ak bii yi ne ci àdduna yépp. Foofee nag ba nu fa jëlee indi nu fii ci kaw suuf, nu dugg ci kees yi nga xam ne mooy jëmm yi nga seen. Boo fi duggee xam nga àdduna bi rek ngay seen, garab yeeg yii nii, boo këppoo fi nag da ngay mujj nga fàtte fa nga jóge woon. Rawatina noonu ñu baree bari kees gi rek moo la gën a yitteel, noo ko defaree, di ko ragg ak sang, di ko diw ak lu ne nga def ko ci ngir nit ñi mën koo xool. Fekk kees gi amul solo, li ci biir kees gi muy ruux gi moo am solo. Am na ñoo xam nag moo tax fan jóge woon duñ fa delluwaat, ci yoon wi la ñuy des. Yoon wi nag moom am na ay kër yu fa ne yoo xam ne ñu tudde sawara, yenn ci Yàlla musal. Am ñu góorgóorlu bu góorgóorlu dañ dem àjjana, am ñoo xam nag dañ delluwaat fa seen borom. Foofu nag ku fa demul demoo fenn. Kon maanaam philosophe, maanaam falsafa boobu moo mat a xam, mooy nun fii dëkkunu fi, dañ fee gane si. Adduna bii nii dëkkunu fi, duñ ay nitu matériel itam, ay arwaax lañ, ay ruux lañ yoo xam ni dañoo gane si ci adduna bi, am luñ fi war a def, war fee jógewaat delluwaat. Loolu nag boo ko xamee lu bari ci adduna dana woyof ci yow. Ba tax na xam-xam bi ëpp solo mooy bu lay delluwaat foofee. Xam nga diine jëpp du dara lu may fàttali sa ruux. Wa dhakkir la alxuraan di wax, wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin innama anta mudakkir. Loolu la yonte, loolu la wax yonte bi, mooy day yonte bi ab day fàttali, day fexe ba ruux gi ñu fàttaliwaat ko. Bu fàttali ko waatee nag dana mosaat nag maanaam jëmmi suñ borom ja ak neexit woowee, dara ci àdduna dootu ko mën a tee neex. Cheikh Abdul Aziz Dabakh mu mag ma borom Ibris bi misaal bànneex yi ne fii ci kaw suuf ak yeneen fële na mu wutee, dafa wax ne mi ngi mel ne maanaam bànneex yi gën a kawe fii ci kaw suuf, yi ci gën a kawe nga xam ne jàpp nañ ne moo fi dàq, yooyu yëpp buñ ko dajalee nee na mi ngi mel ne jëmmi maanaam loolu buñ ko maanaam bànneex yi nekk fi buñ ko xaajee junni xaaj, jël benn ba xaajaat ko junni xaaj, jëlaat benn ba xaajaat ko junni xaaj, mooy xaw a toll ak nee na yi ne fi. Xam nga yooyu kon moo xam fii dara nekkul. Boo gisee ñi nga xam ne ñoo mos neexiitu ngëm, xalaawatul iman, nga xam ne dañuy maa adduna sépp day woyof ci ñoom, lekk yeeg naan yeeg yëpp fi ne ni ko ñëpp soxla lañ ko soxla, ak yi ngay gis yëpp, waaye yëpp fi ne dootu leen saf, ndax am nañ lu leen luñ mos lu gën a kawe lool. Kon loolu nag moo mat a doxe, xam ne fii ab jaaruwaay la, yu bari jëru fi dara, yu bari jëru fi dara, yu bari jëru fi dara. Waaw, bu ko defee nag dayra bi bërëb daara la joo xam ne dañ fiy ñëw di fi jànge, di fi jànge, di fi defaroo. Loolu nag na ngeen ko sàmm, la ma waxoon Murtada rek, na ngeen ko sàmm ba làmp bi ngeen am fii mu bañ a fay. Ndax am na loo xam sax moom jarul dugg, waaye maanaam am na loo xam daal am ko sàggane ko, loolu dara jëru ko ci àdduna. Léegi nag ñi nga xam ne ñi sëñ bi wax nañ leen soññi moom ne ñëw, ñi nga xam ne ñu duñ ñëw ñooñu it am loo xam ne waxtu ne moom laa daa wax Murtada ba léegi, mooy ku ñëwut it buñ ko mere, Buñ ko kii, nañ xam ne foofu la toll, nañ xam ne foofu la toll. Léegi nag ñuy seet nuñ ko dimbalee. Bu ma nee di ñëw benn yoon ci weer wi, nañ ko may loolu. Bu ko kenn, nañ ko bàyyi muy ñëw benn yoon ci weer. Bu ma nee ñëw benn yoon ci ay bis gi, ci ñaari ay bis yi, baax na. Ndax lu ko mooy ñooñu dañuy dem, mën nañoo dugg ci leneen. Gis nga rakk yi sëñ bi démb nee na ma ab artiste la xaw ma, mu nga defar kawar gi nu kenn xamul nu mel. Xam nga loolu bu ngeen ko bàyyiwoon muy ñëw, maanaam du dugg ci yooyu, xam nga. Moo tax artiste yooyu ñooñu ñëpp na ngeen leen bàyyi ñuy ñëw. Bu ñëwee nag ñu toog fi, buñ dugg, buñ jeexital ci mbooloo mi, buñ dugal dara ci gone yi. Mais nga li ma bëgg a wax mooy buñ bàyyi kenn mu dem rek, dañ jàpp ci loxo yi ñëpp. Xam ne maanaam bërëbu defarukaay la boo xam ne bul jàpp ne yaa gën kenn, ndax ñooñi ngay gis ñu laxas seen bopp yeeg yu noonu di nur def xaw ma artiste lañ, mën nañoo soppi ko waat ba gën laa ba jub fi ne, gën laa baaxu doxin. Wax dëgg àdduna ginnaaw dañuy wax ne maanaam li feeg yaa ngi ci kaw suuf mi ngi mel ne togg ñoragul la, xamugoo fu muy mujj. Moo tax kenn du naagu, kenn du naagu, kenn du yëg sa bopp. Sëñ Tuubaa wax ne neen moytoo yëg seen bopp. Waaw, Yàlla Yàlla musal ci loolu, bu yëg mukk ne. Kon loolu mooy kii bi. Maa ngi leen di dénk nag maanaam faratay suñu borom yi ngeen gën ko fonk: julli, koor ak asaka. Yooyu ak aj Màkka, yooyu mooy farata yi. Yooyu moom moo jiitu ci lépp. Bu julli jotee, loo doon def bàyyi ko ba julli ba noppi. Bu koor ñëwee nga def ci yitte, woor ko sa kem kattan. Liggéey bi ngay liggéey it, saa yoo gisee ne am nga lu mat asaka, gaawal génne ko. Lu dul loolu sa alal day ñàkk barke. Asaka boo koy génnee day tax sa alal barkeel, sa wërsëg it di gën a dolli ko, ndax day sellal alal. Bu ko defee ku ci dem ba mën a dem màkket mu dem ca. Yooyu mooy farata yi. Ginnaaw loolu itam, ñu ko yàgg a digalee ñëpp rek, mooy kenn ku ne waajur yi la Yàlla booleel, nga xam ne loolu occasion la ci yow ngir nga mën a am ngërëmul Yàlla. Sëñ Tuubaa daa ne bokk na ci yoon yi gën a gàtt ci am ngërëmul Yàlla mooy say waajur. Te am na ñoo xam ne gisatuñ seeni waajur, nga xam ne neen buñ newoon siiw fi ne ñëw gisaat seeni waajur, donte benn bis la, moom mu jaral leen ko àdduna ak àdduna ak ci biiram mu jaral leen ko. Kon ku ci Yàlla jox ay waajur, na nga leen fonk, tey sàkku seen ngërëm, tey fexe lépp lu leen di bëggal rek nga nekk ci, lu dul lu naqari Yàlla xanaa. Te luñ la digal nga jéem ci sa kem kattan, te la ngay def bul séentu sax ñoom ñu bëgg ci, wala ñu sant la, wala ñu xam ko, ndax ñoom duñ fay, Yàllaay fay. Buñ bégut it, Yàlla moom mi ngi gis lépp te mooy fay. Ginnaaw loolu itam, dëgg la, boo ñëwee ci dayira bi jàng xasida baax na, waaye kenn ku ne war naa am dogub xasida. Wirdul Maaxuus it kenn ku ne war na koo jël, ndax am na ci bu gàtt boo xam ni mën ko def ci 5 minute. Yooyu ku ci mën a jël waxtu wu ne nga di ko def ci bis bi. Saa yoo ñëwee ci dayira bi itam, loo mën a jàng-jàng ko, loo mën a sikkar sikkar ko, loolu baax na ci. Bu loolu weesoo itam, xidma bi keroog maa ngi ko doon soññee, xidma lu am solo la, dara ëpp ko solo ci yi ñuy def ci diine, ndax jaamu Yàlla yi daa yem ci yow, yow lay jariñ, waaye xidma moom mooy luy jariñ keneen. Lépp luy jariñ keneen nag moo ëpp njariñ, moo ëpp tuyaaba, moo ëpp doole fa suñu borom. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Moo tax na xidma nag lu yaatu la, mooy lépp loo xam ne mën nga ko def te Yàlla rek rek a tax, nga di ci wut ngërëmul Yàlla, te doo ci sàkku ak pay, doo ci sàkku ak cant, doo sàkku ku ko xam mbaa ku ko yëg. Loolee mooy xidma. Loolu nag mën nga koo defal say waajur, mën nga ko defal sa sëriñ, mën nga ko defal say mbokki taalibe, mën nga ko defal sax say mbokki jullit, mën nga ko defal sax ku dutub jullit fi ne. Koo ko mën a jariñ rek fi ne, fekk ku bëgg a naan nga jël kaasu ndox teg ci loxoom, ni ko sëñ bi misaal léegi, wala mbuusub juróom nga goo xam ni mbuusub 5 dërëm yi nga jël ko jox kenn mu naan, wala garab gi ngay séen fi ne tey mën ngaa xidma ci moom. Boo amul lenn loo def mën ngaa, maanaam garab gi, xam nga garab yi dañ leen di fàtte, dañuy, te ñoom dañ ay mbindeef lañ yu yor ay arwaax, donte bukkaleeg noonu ay arwaax, di dund, di yëg, xam lépp. Ñoom garab yi yàgg fi lool. Am na ñoo xam dañ leen fàtte, duñ leen may ndox fi ne, bu dul nawet bi rek duñ leen may ndox. Boo ñëwee defal leen ndox fi ne, loolu sëñ bi maanaam dara gënu koy xidma fi ne, sa muccuk àdduna ak alaxira mën na cee aju. Moo tax garab yi léeg-léeg nga ñëw suuxat garab gi, boo yorul leen loo joxe, loolu xidma la.
Muus yi ngay gis ak nga xam ne kenn amul lu ñu leen fàggul ci xéwal, ñooñu ko ci mën a jox mu lekk mbaa mu naan, loolu ci xidma la tabbi. Waaw, xidma lu yaatu la. Fi ne bu dee ci suñ bërëb yi, xam nga mag ñi fi mu ne dañ leen di fàtte. Fi ne mag moo dem fi ne mën na laa téye lu yàgg ndax day gëj a wax ak nit, xam nga. Dem ci mag ñooñu nag jokk leen, waxtaan ak ñoom, delloo siwaat seen xel, loolu fi ne ci xidma la bokk. Wala ku tawat nga seeti ko, wala xidma lu yaatu la, mooy lépp loo mën a def rek loo xam dana jariñ keneen. Melentaan yi nga gis seen pax yi nga xam dañ ko gas ci biir kër yi, am na ñoo xam ne xamuñ ci lu may sotti leen ndox ñu génn, ñu rey leen wala yooyu, fekk yow nag boo ñëwee defal leen fa pepp. Ndax melentaan yi nga gis ak xorondoom yi ñu jàmbaar lañ fi ne ñoom, maanaam kër gi fuñ fi añee ak yooyu rek dañ ko xam. Bu ñu añee ba noppi ñëw ba fexe ba am fi lañ fay am ci pepp, ñu yóbbu ko ca biir pax ma denc ko. Te dañ koy séddoo ñoom ñëpp fi ne, ñoom bokkuñu noonu, ñoom lu ñu am lu kenn am da ko séddoo ñëpp. Ku gis bërëb bi ay pepp ne sax day dem woote ko, ñu àndandoo ñoom melentaan ba agsi. Bu ñu agsee dégg nga maanaam di ko forandoo yóbbu, kenn ku ne maanaam for wenn pepp. Bu ñu àggee ca biir denc ko, bu demee ba nar a yàqu gis nga dañ koy génne weer ko, naaj wi tàmp ci bu mu kii ñu dugalaat ko ci biir. Xam nga ñooñu boo ñëwee tegal leen pepp moom ca wetu kii ba, xam nga yaa ngi def xidma bu rëy rëy fi ne. Xidma mooy loolu, xidma mooy lépp loo mën a def rek ci lu baax te doo ci wut lu muy ngërëmul Yàlla, doo ca sàkku ak pay mbaa ak cant, doo bëgg kenn xam nga, doo mu xam ko ñu bañ ko xam yem ci yow. Loolu dara ëpp ko solo ci li ñuy def ci ak murit. Waaw, fekk waa joo xam ni ñu bari, xam nga fii boo wéradee wala ñu bari dañ lay ber, ñooñu nag nga toppatoo leen. Ñii ñu jàppe seen ne seen xel neexut itam, ñooñu fi ne itam loolu man nga dimbali leen, jox leen. Ñu bari dañ leen fa ñu duñ dama am waa joo xam ne dana mas a ànd, mu am yitte joo xam ni moom jëpputoon ne mën naa faju moom, ndax boobu fa muy liggéey dafa fu sore sore sore. Te mu ne ma man li ma gën a bëgg moom mooy ñu yóbbu ma Ndakaaru, xam naa loolu moom mënta ne, waaye nag bu ñu mënta dem Dakar naa dem ci yenn région yi jege, ay wax yenn bërëb, ay moo xam xamut yenn bërëb la waxate, nga xam ne loola moom sëriñ yeeg ku ne ñaan lu na ko. Man mit day sama waay joo xam ne wax na ma ko ay yoon. Benn bis nag booba nag ci jamono yooyu noonu ànd am fu ni dem, ci yoon wi ñu am fu ñu taxaw ci benn garage, am benn waay boo xam ne daa bokk ci ñi nga xam ne dañ jàpp ne seen xel neexut, mu ñëw ba agsi ci noonu ne doomu may lu ma jënde ay dàll. Ma ne sëñ bi waaw, ma ne ko wutal koy dàll te fas ci sa aajo jooje. Yàlla dogal bi ñu daata àgg woon nañ ko ne ko affecté nañ la ca Ndakaaru, Ndakaaru wala ci nga xam Ndakaaru jàppoon lu mënu ko am. Moo tax ñu xam nga ñooñu dañ leen di fàtte, te ñooñu mën nañ maanaam mën nga ci maanaam li nga bëgg lépp mën nga ko ci am. Fi ne tey armeel yaa nga gis ña sa mbokk ya fa tëdd géej, maanaam léeg-léeg nga bàyyi lépp dem seeti leen. Fi ne boo demee dañuy yëg ne ñëw nga fi, ñu bég ci boole ci. Waaw, fi ne te nga ñaanal leen, mën ngaa sàkku itam ci ñoom ñu ñaanal la, ndax fañ ne dara du leen tënk, seen ruux day libéré wu ci mboolem luy nuru matériel, nga xam ne luñ sàkku rek dañ koy am. Loolu yooyu nit Yàlla yi bu ñu waxee wilaaya wali yi foofu rek lañ rawe gaay yi, sew sew yooyu rek lañ rawe gaay yi. Boo ñëwee ci wali yu de ko ñaanal ma, ñaan gi moom mën na ko bañ a ñaan, waaye mën naa dem ci armée rek fekk fa mbokk moo xam ne ah diw sa waa ji kat ñëw na fi léegi dama dimbali nga sàkkul nu suñu borom. Fa mu tëdd kookee ñaan mu daal mbir ma kay, bu ko dee nga ne sëñ bee ko rek, fekk sëñ moom dala gën a xam secret mbir rek, wala mu fekk koo xam ne xel mi neexut wala mu dimbali ko deme noonu. Kon maa ngi jégalu, mel ne guddal naa, waaye daal maa ngi leen di soññu ci ngeen xam ne loolu mooy yoon wi, ti moytu mooy Yàlla seen kem kattan nag ak tooñ, ñaar yooyu. Am na loo xam ne maa ngi koy dénk koo xam ne ànd nañ, mooy réew mi xew-xew yi bari na fi, waaye coow yooyu bu leen ci dugg. Dayre bu fi kenn wax mbiri politique, politique moom na yem ca mbedd ma sëñ bi, waaw, ndax politique luy jeex la te dayre bi du jeex. Politique moom kii mën naa ànd ak kee, kee ànd ak kee, loolu booy ba ngeen maanaam moom mooy dund gi. Boo liggéey kii ànd ak kacares, kee ànd ak kële, loolu day jeex te dayre bi du jeex. Moo tax dayre bi nan ko waggar, bu fi kenn wax mbir politique, bu ko kenn dugal. Maa ngi leen dénk itam yii xew ci réew mi itam, maanaam kenn ku ne mën nga ànd ak ku la neex, bu wate jotee mën nga ko wateel, waaye bul xas kenn, bul wax lu bon, ndax yooyu amul njariñ te ay lor la àndal. Ñaareel bi itam yii xew ci réew mi, yàq yeeg yooyu bu leen ci dugg.
Yàq moom amul njariñ moom. Nit ki mën ngaa naqarlu la ngay naqarlu doo yàq, yàq baaxul. Ak jël alal jàmbur yooyu moom sëñ bi dara mënu ko daganal. Donte alal yéefar la itam jël kenn waru ko jël, kenn waru ko yàq, kenn waru ko jalgate. Loolu it maa ngi koy dénk képp koo xam ne ànd nañ. Waaw, man sama taxawaay ci daayira bi noonu rek la, mooy waxtu ne ma leen di woo ci yoon wi. Su ma gisee ñëpp alhamdulilah, bu ma leen gisul di ma leen wax rek moom duñ bàyyi kenn ginnaaw insha allahu taala. Li feeg yaa ngi bëgg nag ànd ak noonu. Waaw, ubbi nañ bunt bi képp ku gis feneen fu la gën a doy, ahlan wa sahlan. La sëñ bu baax ba daa wax ne ku ñëw am nga dal fii, ku demit bàyyi nga fi ku lay ñaanal, koo xam ne moom mi ngi ñaanal nga am tawfeex ak foo ko mën a amee rek daraja Sëñ Tuubaa. Maa ngi jégalu bu baax, fekk dafa am ay laaj kon nu motalee ko.
Laaj mooy ab ansaar naka la war a
Waaw, ansaar moom mooy li ma doon wax léegi rek, yi ma doon wax lépp mooy mere ansaar. Ah, bismillah.
Maanaam man sama question mooy jamono bii ni ko maanaam ni àdduna ëppee doole diine ji ci àdduna bi ñu toll nii. Nga xam ne ni tey buñ dee 10 ci mbedd ñett ñoo fi ñu gën a góorgóorlu si diine, ñeneen ñëpp maanaam ci àdduna la nekk.
Ci àdduna.
Ëpp doole lool sax. Àdduna sax bu naa dem ba nangu ñett ñooñu.
Wax nga dëgg.
Waaw, léegi nag loolu lan mooy pexe? Maanaam fi mu doon nii système bi ñun fi ñu nekk ñun système bi ñu tënk mooy àdduna.
Lan mooy pexe?
Ci la ñuy jàng, ci la ñuy liggéey.
Waaw.
Maanaam boo demee école système bi la tënk. Système bi ki ko tëgg mooy Jules Ferry.
Yaa ngi dugg ci politique de sëñ bi. Jules Ferry rek.
Waaw, léegi nag ñun nan la ñuy def ba mucc? Maanaam système bi dafa dagal.
Xam nga muur li gàttal gi mooy maanaam àdduna, maanaam nit ki mun ci ñàkk nekk, waaye daa am noo ci nekk. Léegi nag ñaari mashru moo am. Seytaane moo fi nekk, am fu muy woo nit ñi, ak Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom it am fu muy woo nit ñi. Sëñ Tuubaa loolu la wax, nee na ñaari kër fi ne, kër gii moom maanaam seytaane moo ciy woo ay nitam jëme leen ci. Sayyidina Muhammad it de woote am fu mu leen jëme. Léegi nag adduna ba mu sosoo ba léegi, li ëpp ci nit ñi maanaam duñ xam dëgg dëgg li xew. Xam nga li Sëñ Muntaxa daa xam li xew moo jafe. Maanaam yonente bi sax ba mu fi nekkee sallallahu alayhi wa sallam teewul li ëpp ci nit ñi dañoo réeroon. Waaw, maanaam li ëpp ci nit ñi moom wa maa yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuuna. Maanaam li ëpp ci nit ñi seytaan da leen di man, ndax seytaane daa gën a yombi mbir. Moom li dëppoog sa bànneex nga xam ne moom moo la gën a neex, loolu it ci la lay jëme fi, te muy lu teew boole ci. Seydina Muhammad nag fa mu lay woo jëme loola am na tuuti naqar wu ci ne, waaye mooy njariñul ëllëg. Léegi nag ki yeewu dëgg dëgg mooy mën a ràññetle ñaari mbir yi, xam ne kat fii la diine jëme, maanaam bànneex yii mu lay muñ loo tey jii, maanaam du ëpp ay at yu néew ngay muñ dund nag dund goo xam ne du maanaam dee du ca topp ci xéewal. Naka moog nag nga mën a topp bànneex ci ay at yu néew, maanaam dee nag nekk ci jafe-jafe ci loo xam ne du am fu mu yem. Léegi nag seytaane moom nag dafa am ay donga, am ñu muy jëfloo. Seytaane sax dafa léegi dafa am diine ci kaw suuf du ñuy jaamu. Te dafa am église yoo xam ni sax yoo xam ne église maanaam seytaan dañ koy jaamu léegi ci kaw suuf. Yàlla dogal mu am doole ndax moom adduna ak li neex nit ñi rek ci la leen woo jëm, moo tax ñu bari topp ko. Waaye nag nit ki nag moo jëfandikoo xelam, xool fii la maanaam bànneex yii nii topp ko fa mu la jëme ak boo ko muñee diir su néew si la nga ca mën a amee. Daa am ñoo xam nag ëllëg moom dañ koo gëmut moom, loolu mooy seen jafe-jafe, maanaam yaqin ci ne ëllëg am na, loolu mooy seen jafe-jafe. Nga xam ne bu leen wóoroon sax ñu mën a bàyyi bànneex, waaye bëgguñu ko bàyyi ba noppi dem fee, xam nga wóorut ci ñoom. Léegi nun nag am nañ tawfeex, nun moom sikkuñu ne ëllëg am na. Daa am loo xam ne moom da ngay dox ba teg ci bët, xam ne adduna yee ne moo gën a wér sax adduna biir nekk, loolu tawfeex lay doon moom. Léegi nag loolu ku yàgg ci daayira bi lépp dana leer ci yow bu soobee Yàlla. Waaw, leen nag moo ci am mooy nit ki booy door a jóg moom, ndaw moom boo ci door a jóg, maanaam surtout école bi moom beneen jafe-jafe la am. École bi moom, école Sénégal bi moom, école française bi nii moom, jaxasoo bi góor ñi ak jigéen ñi, maanaam yàqute boo gis rek looloo ko jur. Ndax lañ fay jàng moom Kenn du ko sikkal na ay xam-xam la. Xam-xam ci lislaam moom ak lu doy waar doy waar mënees na ko jàngat. Dégg nga, buñ koy dajji itam ci xam-xam lañ koy dajee. Maanaam waaye xam-xam moom du loo xam ne dañ naan baaxut nii rek, te xam-xam bu baaxul amul. Xëy na bu amul njariñ moo am. Ba bu dee Sëñ Tuubaa moom la mu woote jëm mooy al ilmu naafi, ci la woote jëm. Xam nga ilmu naafi mooy xam-xam bu am njariñ. Léegi nag jafe-jafe bii nga xam ne moo am ci école yooyu, loolu moom beneen jafe-jafe la boo xam ne mooy jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi. Góor toog nii, jigéen toog ci wetam, sol loo xam ne da nga am maanaam kenn mënu ko kii, nga xam ne day jeq yëg-yëgi góor ñi. Ñu dëkk ci loolu nag bañ nekkee ci primaire ba keroog ñu dem université. Loolu maanaam mucc ci tawféex ngay am. Leen donc moo la ci mën a muccal mooy dayra yi. Man ñi ma gis ñu mucc ñëpp ci dañoo bokk ci dayra. Waaw, ku bokkul ci benn dayra nag ngir nga mucc ci waaqin boobu, réalité boobu fi ne ak xaal boobu dana jafe moom. Léeg-léeg it sa bakkan man nag nga daanu jugaat rek, adduna itam noonu la, maanaam man nga amee jafe-jafe waaye da ngay jégguloo ko jógoo ko daanu ba keroog na ngay jub dëgg dëgg jub, ndax xëy suba rek jub xocc rek loolu ba tey yombut. Moo tax kon li nga bëgg wax foofu ma tontu naa comme déet, waaye gis naa ne lenn tawfeex moom am na ci. Ñaareel bi itam nit ki it mooy xam njariñ lul tey ak ëllëg, xam ne dañoo yëmut, adduna ak alaxira yëmuñu. Adduna moom gën jaa bari mënu fi dund téeméeraat yo lu ko ëpp. Fee nag ay milliards yi milliards yi at la yoo xam du jeex, te nekk ko fa ci coono moom sëñ bi adduna jëru ko. Te xéewal ga itam mëneesu la koo misaal fi ne bànneexi alaxira ba adduna bële ak maanaam bokkut ak bànneex yi, da gën a foor, gën a dëggu. Ndax fi ne tey ni ma la ko misaale mooy boo nekkoon di nelaw, nekk ci oto yeeg kër yeeg yii nii ba yeewu, da nga yëg ne kat lee nga doon dund bokkut ak adduna bi nga ne. Fi ne bii moo gën a wér, xam nga adduna nelaw, xam nga génte yooyu. Adduna bële nag noonu la gën a wéree bii nii. Fi ne bés boo faatoo da nga yëg ne maanaam lii comme nelaw moom lee mooy dëgg-dëgg lahiyal xayawaan, noonu la ko suñu borom wax, lahiyal xayawaan, dëgg-dëgg ak dund foofee la am. Loolu nag boo ko xamee, xam wér gëm wér, loolu nag ngir nga xam ko doo xëy suba rek xam ko moom. Ñenn ñi tawfeex la ñu am, gis ñoo xam dañuy xëy suba dañuy dem ba masalan gis Sëñ Tuubaa ci misaal. Am na ñoo xam ne am tawfeex jooju, nga xam ne ñoom bu ëdduna sépp maase woon ba weddi mbirum sëñ beeg àllaaxira ak ay kii, ñoom mënuñu ko wedd ndax dañ cee teg bët. Yaa ngi dégg? Am ñoo xam ne itam seen xol yi bëgg lu baax rek aslan, ñu bëgg dayra, bëgg lu baax, bëgg sëñ bi di nekk ci nga xam ne lii moo leen di gën a lee ci des. Yooyu yëpp daal tawfeex la joo xam ne ñoo ngi ñaan Yàlla def nañu tawfeex, waaye góorgóorlu itam ak bëgg ko itam dana ko maye. Waaye adduna moom dafa nekk ci mujj gi itam, ñu nekk ci mujjug jamono, moo tax ak yàqu mooy ëpp, seytaane itam day am doole, te nit ñi itam seen bànneex ak lu gën a jege seen bànneex it da leen di gën a, maanaam moom la ñuy gën a xam, maanaam njariñ lu teew moom lañ gën a xam ci fekk fi mu ne tey booy nawet bi boo yoroon sa kilo pepp, xam nga mën nga koo lekk léegi reere ko mbaa nga añe ko, waaye mën nga koo ji muñ 3 weer am ci ay toni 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 pepp. Xam nga loolu moo ëpp solo. Bi gaa yi nga gis ñu yor seeni bitig it wala ñuy def it fi ne am na ab capital bu ñu yor, mën nañ ko xiwloo léegi noosee ko ay fan mu daal di jeex nag ñu nekk ci zéro moom. Waaye mën nañ ko investir ci ab liggéey mu jural leen maanaam bis bu set ñu mën a am dépense ba keroog maanaam am alal ju bari mu jur ko. Loolu nag moom mooy lii ñu def nii, mooy nun dañoo xam ne ñaari adduna daa am, bii daa am waaye am na beneen. Boobee nag daa gën a sax, gën a wér, gën a dëgër, gën a dëggu, gën a am solo, te xéewal a fa am akub safaan. Dégg nga, safaan ba day sax, xéewal ga day sax. Xéewal googee nag nu gënal ko ci kii. Bu dee lii sëñ bi doon njëkk laaj nag mooy ansaar moom, mooy li ma doon njëkk waxtaan rek. Ansaar moom mooy képp koo xam ne ànd na ci yoonu sëriñ bi. Kooku yi may li may digle mooy moom rek mooy kii, mooy waxtu ne ci njub ci leen fas yéene di ne. Li may dénk sama bopp lay dénk képp koo xam ne nekk nga ci dayra bi, te mooy sax ci njub, sax ci njub, dégg nga, nekk ay jullit yu wér, waaye nekk ay taalibe yu wér, di jëfandikoo sariya ju leer naññ, waaye nongu nag xaqiiqa bu wér a wér, dégg nga.
Waaye waxtu ne lu ñuy def it ci xam-xam lay teg, même bu ñuy daanu itam ci xam-xam la ñuy daanoo fi ne suñu daanu xam-xam lay doon. Xam ma li ma wax leer na am déet, maanaam dara lu xam-xam wut fi ne moom bokkul ci suñu dox. Yaa ngi dégg, ndax maanaam mboolem xew-xewi ruux yeeg yi li ñuy tuddee ak daanu, loolu lu xam-xame la fi ne, loolu tegu ci xam-xam la. Moom li ñu def it day tegu ci xam-xam, mboolem li ñuy jëfee lépp it day tegu ci xam-xam, diine ji itam lépp daa tegu ci xam-xam, maanaam dara lu ànd ak réer moom bokkul ci dox bi. Waaye jëf itam ak boole ko xidma, boole ko itam nekk ay nit ñoo xam ne jàmm rek nag ci lañ dox, jàmm ju ne béy ak yërmande, ak yërmande. Bu ñuy jëf mën nañoo jëf lu xaw a diis ci nun, waaye bu ñuy digle wala bu ñuy libéré keneen dañ koy wax la gën a yomb. Loolu la Sëñ Tuubaa doon dox, nekk ay nit yi jàmm, yéene ñëpp jàmm. Adduna bi fii nu toll nii daa fees dell ak mer, fi ne ñëpp mer. Boo seetloo gone yi moom dangay koo ci waxal dana moom da nga jàpp ne réew mi takk na, maanaam du ci réew mi képp, fi ne adduna sépp la. Maanaam nit ñi fi ne tey léegi la xéewal yi gën a bari, gis nga étage yeeg xéewal yeeg milliards yeeg, fi ne tey kenn ku ne ci yow fi ne li ci ñun ñii fi ne li nga mën a lijjanti say bàyyi mënuñu koon lijjanti. Sa téléphone bi rek fi ne li muy jël ci dépense, mag ñi daanañ dund at te duñ ko mën a am dépense, fi ne duñ ko dépense. Te tey la mbir yëpp gën a të, gën a jafe, jaaxle gi gën a bari. Dégg nga nit ñi li ñuy wax iktiab léegi ak wéradi la, muy mooy lépp dafay ne gàññi ba noppi nag doo am maanaam mbégteem biir. Loolu nag maanaam sori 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 ngirum sëñ ba rek moo na ko yóbbu. Man danaa wax ne Sëñ Tuubaa lu ñu ko gën a jege lépp gën a jag. Réew mi fi ne bala moo jag danoo gën a jege Sëñ Tuubaa. Fu ñu ko gën a, lu ñu ko gën a jege rek suñ mbir yëpp gën a jag. Lu ñu ko gën a sori nag mu gën a jagade. Ndax Sëñ Tuubaa maanaam moo fi nekkal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wuutu ko ci diine ji, jàngalewaat diine, leeralaat ko ci anam nga ko yonente bi bàyyi woon. Te diine mooy diine lislaam, mooy bëgg suñu borom ci kaw suuf, moo nu mën a indil muccuk àdduna ak alaxira. Mi nga kon loolu rek mooy doxin wi. Ak it ay teggin itam, danaa wax ne moom murit ñetti murit mi mel ne jëmm ji daa am kees gi nga xam ne moom ngay seet nii mooy yaram wi. Loolu bu doon ci murit mu ngi mel ne sariya bu tegu ci alxuraan ak sunna, loolu mënta ñàkk ci murit, mooy kees gi nga gis. Waaye nag jëmm ji rek taxul ñuy wax nit, ak ruux day ne ci biiram mu doog a nekk kuy dund. Ruux googu nag mooy ay teggin. Teggin yooyu nag moom képp ku bokk ci dayra bi war nga ko làmboo ci say wax, ci say jëf, ci sa lépp. Ndax teggin mooy ruuxuk ak murit. Bu génnee ci murit jëmm la rek moo fa ne joo xam ni amatug ruux, te loolu bu dee ci nit moom mooy nit ku dee moom. Ndax nit ku dee gis nga jëmm jëpp dafay ne loxo yaag lépp dara du manqué, waaye ruux gaa fa nekkul. Ruuxu kese itam gu ënt ak jëmm ji it nit ñi duñ ko teg bët. Moo tax sariya itam yu tegu ci alxuraan sunna mooy jëmm ji, loolu mënta ñàkk, moo tax ñu mën a gis jëmm ji. Waaye secret mbir yëpp nag mooy bëgg Sëñ Tuubaa moom. Yoon woowu nag ci la ñëpp daje moom, bëgg Sëñ Tuubaa moom mooy yoon wa gën a gaaw ci yoonu mucc yi. Ndax Sëñ Tuubaa moom, ndax xam nga doomu aadama aslan dafa néew doole, muy man muy yéen, kenn ku ne la nga yéene ci lu baax mënoo ko, la ngay bëgg ci jaamu yàlla lépp mënoo ko. Léeg-léeg it moom baax moom wóor na le moo gën, waaye léeg-léeg aw ca yoon woo fi ne dalay të, sa bakkan it dalay man wax dëgg yàlla ngay daanoo ko jóg. Loolu noonu ñëpp la. Léeg-léeg nga jekkee rek sëñ bi sa bakkan man la nga def loo xam ni da nga koy réccu. La sëñ gaa yu baax la taisat laylatun asaytuka fiiha kayfa lam astaxyi wa anta raqibu. Maanaam loolu kenn ku ne la, waaye nag li gën a gaaw nag mooy bëgg sëriñ bi. Ndax bëgg sëriñ bi yonte boo xam ne al mar'u maa man ahab, yawmal xiyaam fi ne ñi bëggante woon rek ñooñu la ñuy boole. Fi ne boo yeewoo malayka dañuy xool sa xol, bu fekkee Sëñ Tuubaa ci moom da nga ko bëggoon bëgg wër, da ngay jëkk gis sa bopp ci ginnaaw Sëñ Tuubaa. Bu ñu xoolee sa xol nag gis ci ay mbërëg ay yu kenn xamut, mën nañ laa yóbbu foo xam ne moom mën ngaa yéex a gisee ak sëñ bi lool. Yàlla ngeen musal ci lool. Moo tax bëgg lu am solo la, bëgg lu am solo la. Moo tax bëgg Sëñ Tuubaa, ndax bëgg Sëñ Tuubaa itam daal ànd ak bëgg Rasulullahi, ànd ak bëgg suñu borom it, yooyu duñ teqali ko. Nit ki mënta ànd Sëñ Tuubaa te bëggul Rasulullahi, loolu moom ay caaxaan la moom. Maanaam mënoo nangul sëriñ bi te doo nangul yonente bi, loolu mënta ne. Waaw, Loolu moom maanaam mënta nekk ak murit. Kon yooyu ñooy ànd. Alhamdulilah, moom kon noo ngi jégalu bu baax. Bismillah. Waaw, sëñ sëñ Kara, bismillah.
Laaj bu Dégg ñu ni kenn ku baax ci yoon bi daf ni woon murit du dugg sawara, waaye lu bon Waaw, bëggoon leer du ci wax jooju rek.
waaw àjjana lu bon du fa tàbbi. Waaw, loolu moom leer na, mooy dañuy wax ne murit du tàbbi sawara, waaye aljana itam lu bon du fa tàbbi. Te murit xam nga ñëpp ak mën a yem. Léeg-léeg nga def say mbir yoo xam ne day wër lii moom da ngay taq. Fi ne tey mooy yàlla yi foo koy loo ko fooy mooy yàlla, xam nga sa ruux mi nga taq di tilim, te lu buy tilim day rey leeru ruux gi, ruux gi gën a néew doole, dégg nga, leer gi di gën a fay, dégg nga. Mooy yàlla yooyu yi nag faw dañ koy fóot, xam nga, ba mu set wecc nga doog a mën a tàbbi àjjana. Ndax àjjana kenn du fa duggale ay taq-taq, xam nga, lu bon lool loolu lañ jublu. Léegi nag niñ koy fóote nag mooy nattu yi nga gis ci kaw suuf. Nattu yi ñaari anam la, du cee gën képp ku ñuy nattu rek dafa def lu bon bañ ko war a fóot, déedéet. Am na ñoo xam ne suñu borom da leen a yéene daraja yoo xam ne mënuñ caa àgg, lu may maanaam ñu teg leen ay nattu, ñu muñ ko muñ gu rafet, ñu yéegal leen ci daraja yooyu. Waaye itam am na taqaay boo xam ne itam boo ko amee ci sa ruux ak bakkaar yu bari yoo xam ne itam te wóor, maanaam boo duggee ci bàmmeel waratoo fa am benn jafe-jafe itam, loolu mën na suñu borom mën na laa teg mbugal yi fii ci kaw suuf, ay nattu yoo xam ni da nga koy dund ci ay wéradi ak ay jànkonte ak ay mbir yoo xam ni moom day tax boo fi jógee nga set wecc, dégg nga. Loolu nag mooy fóot gi. Boo setut nag boo duggee ci bàmmeel bi ñu continuer fóot gën la fóot, xam nga. Waaye foofu moom fóot moom xam nga yàlla na ci yàlla musal moom. Fóot yëpp moom yàlla na yem fii ci kaw suuf. Waaw. Léegi nag noonu lii nu def nag muy jaayanteeg sëriñ bi moom moo lay génne ci asxaabul yamin yóbbu la ci almuqarrabuna. Nit ñetti catégorie lañ: asxaabu asimal ak asxaabul yamin ak almuqarrabuna. Almuqarrabuna dañuy wax ne ñaar la fa mën a tàbbil, mooy dégg nga nattu yu rëy yoo xam ne moo lay génne ci daraja ji yóbbu la ci almuqarrabuna. Waaye itam isnul xaas itam mën na la génne ci asxaabul yamin yóbbu la ci asxaabul muqarrabuna. Isnul xaas nag tarixa yi ñoo ko daje, ñoo ko dese. Noonu mboolem li ñuy jëfandikoo lépp dañ koy jële ci ñu jële ci Sëñ Tuubaa, dégg nga. Bu dee jaayante itam ñañ jaayante woon Cheikh Abdou Khoudoss mënu jaayante woon, xam nga moom Sëñ Tuubaa la jaayanteel. Càllala googu xam nga amatul ci kaw suuf. Wird yi itam gis nga noonu yi rek lañ ko jële ci Cheikh Abdou Khoudoss, mu jële ci borom dara, mu jële ci Sëñ Tuubaa. Boo demee feneen it keneen noonu yoon yëpp noonu la demee. Loolu mooy ismul xaas. Loolu nag moo lay génnee ci maanaam catégorie bi asxaabul yamin yóbbu la ci ñu wax muqarrabuun. Loolu nag moo tax nun tawfeex dina am, day am loo xam ne Sëñ Bay Jaxate daal liy fàggu sax mayewu ko, yitte ju rëy mayewu ko, tawfeex la. Moo tax jaayanteeg sëriñ bi nekk ci yoonam bi loolu moom lu am solo la. Ñaareel ba itam feneen foo ko def it baax na, waaye ànd ak Sëñ Tuubaa daa gën a rëy, ndax Sëñ Tuubaa mooy centralu courant bi nga xam ne mooy jox ñëpp, nga xam ne leeru yàlla lépp bu jaaree ci yonte bi day jaar ci ruuxam mu jox ñëpp. Nga xam ne fi ne tey maanaam yow pot lampe bi la gën a jege foofu ngay xëccee courant, xam nga, waaye courant bi xam nga jógul ci pot lampe bi, day dem kii dugg fu ne mu dugg fa ba ca poto ba ca, dégg nga, kii ba central ba xam nga moom nekkul fi fépp, mooy tut Ndakaaru lay ne wala feneen. Mu nga central boobee nga xam ne mooy jox ñëpp courant nag mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Léegi noonu nag nu jox ko ca direct, xam nga kooku sa courant day gën a kii, waaw. Ndax fi de fii yi nga xam ne moo nu jokkalante bëriwul. Cheikh Abdoul Khoudous nga wax mu jokk Sëñ Tuubaa, xam nga loolu moo gën a gàtt, fiil googu moo gën a gàtt. Maanaam courant bi fekkoon nañ ko jokkalante fii mu jëm ba Daarul Muxti, xam nga courant bi day néew doole, xam nga suñu càllale yi nag loolu lay jëriñ. Moo tax loolu ànd gi ànd ak moom tawfeex la ju rëy rëy yoo xam ne mu ngoog. Loolu damaa dégg ñu ne
sëñ jullee ba pare fukki lixlaas yooyu, fukki lixlaas benn la wala fukki lixlaas ak ñaar yi ñuy def saa suñu jullee ba noppi?
Loolu kañ lañ ko def?
Dañ ma kaa digaloon ni ma Sëriñ Tuubaa moo ko joxe.
Ah waaw, loolu Sëñ Tuubaa ko digle, fukki Lixlaas ak ñaar la, Fukki Lixlaas ñaar la, waaw, Sëñ Tuubaa ko digle woon.
Ñaar la. Buñ jullee fajar ba noppi waaw, buñ jullee fajar ba noppi tamit basmala yi ñuy def, buñ defee basmala ba pare dañ ciy def laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, wala ñuy def fukki basmala yi pare doo ko def laa hawla wala quwwata illa billahi.
Saa yu julli goo julli rek loolu ku la ko digal
Dañ ko def ci Masalikul Jinaan di basmala, da ngay def fukki basmala. Sëñ Abdourahman moo joxe na ko.
moo ko joxe.
Waaw, soo defee fukki basmala fa boo jullee suba ba noppi fukki basmala ngay def laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Ah waaw,
Dama xamul ndax boo waxee fukki yi ba pare lay doon wala bismillahi rahmaani rahim bu ne nga doog ko cee teg.
Loolu teewlootuñ ko.
Sëñ Abdou
Bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billah.
Mu ne nu mu ko waxee
Bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
laa quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
azim. Waaw, loolu moom nam ñëwee ci masaalik rek nga xool, nam ñëwee ci noonu, nam ci ñëwee rek nga jànge ko noonu loolu.
Beneen benn sëñ Abdou Xuddoos tamit moo ko joxee. Soo jullee waxtu wu ne ba pare da ngay wax lixlaas ñett, faatiya lixlaas ñetti yoon, falaxi benn yoon, naasi benn yoon, nga teg ci ayatul kursi yu.
Waaw waaw,
Léegi nga yéene ko sa waajur bu jigéen benn, nga teg ci tamit tëjee ko ak salaatu ala nabi boo mën, nga yéene benn bi sa waajur bu jigéen nga koy njëkk a jox, beneen bi sa waajur bu góor. Damaa xamul ndax ayatul kursi bi day ñëw bala ngaa tari lixlaas.
Loolu moom foo ko jëlee?
Sëñ Abdou Xuddoos, Xuddoos Abdou Xuddoos, waaw, mu mag ci kàddoom RTS archive yi mi ngi ci kër.
Ci Cheikh Abdourahmane la ko jëlee, Cheikh Abdourahmane mu mag ma ci kàddoom. Loolu moom fàtte woon na ko.
Ah,
Cheikh Abdou nag loo ci dégg rek wér na moom.
damaa xamatul ndax li kii bi.
De da nga koy dégluwaat, loolu moom teewlootuma ko, da nga koy dégluwaat, dégg nga, da nga koy dégluwaat.
Baax na, jërëjëf, loolu la woon.
Waaw, Cheikh Abdou nag moom yi mu daa joxe yëpp mën nañ ci borom daal, xam nga borom daal moo sëñ bi joxoon na ko 40 wird ak benn, 40 wird ak benn. Waaw, wird yi daa bari.
Man nag yi ma ci jël ba tey amul benn boo xam wàcc na moom, maa ngi koy def ba tey.
Cheikh waaw, loola baax, loola baax. Loo xas ba jël moom bul ko bàyyeeti. Moo tax li ngay jël jëru muy bari. Bu dee fukki Lixlaas ak ñaar yi moom sëñ bi daana ko joxe, moom bind na ko sax.
Waaw, boobu tamit moo ko jëlee tey bàyyi même moo ko dama koy fay bu wàccee dama koy.
Moom saa yoo jullee da nga koy jàng fukki yoon ak ñaar. Moom sëñ bi xam nga mujj gi dara wax ne li ëpp solo fi ne mooy am tawxiid. Nee na maqaama mi gën a kawe mooy iskaanu tawxiidi fil qalbi, sa xol am tawxiid. Te nee na maanaam moom la gis ne jamono ji léegi kenn amatu. Moo tax moo ko mujj gi mu wax ne ku jëlul wird bi itam da ngay def fukki saa yoo jullee nga jàng fukki suuratul Ixlaas ak ñaar, ndax loolu dana maye tawxiid.
Mbàkke, li ma doon laaj mooy juma bu imaam bi xasee di xutba, damay gis yenn saa yi ñoo xam dañuy ñëw di naafila di ñaar rakk yi ñu jiital boo duggee ci jàkk.
Waaw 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 waaw
Waaw, may laaj nag lan moo waral loolu, ndax ñenn ñi dañ koy def te ñenn ñi koy def tamit mag lañu, dañoo jàpp ne ñi tënku ci imam Malik loolu dañ leen koy tere.
waaw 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 waaw, wax nga dëgg.
Ak tamit bu fekkee ni da ngaa ñëw ci jumaa ji, ñaari rakk yi ajuma ji imam bi jiitoo la benn rakk, ndax boo paree benn rakk ngay mottali wala da ngay mottali tisbaar?
Waaw,
Waaw, loolu laa doon laajte daal.
xam nga bu dee suñ ngir mi moom ngir yi xam nga dañoo wute. Dafa am ñeenti ngir: ngirum imaamu Malik ak ngirum imaamu Shafii ak ngirum imaam Ahmad ibn Hanbal ak ngirum imaam Abu Hanifata. Léegi nag ngirum imaam Ahmad nag ci la salafi yi nekk. Ñoom dafa am xadis boo xam ni daa am ku ñëw ci jàkka ji, dégg nga, di waaj a toog, fekk yonent baa nga xutba, yonent bi ne ko julli ñaar rakka. Xadis boobee nag ñoom ci lañ ngoy. Xadis ba nag am na ay wax, maanaam même boo jàppee ne wér na itam, kenn kooku rek lañ gis yonent bi mas ko ko wax. Te waxaat na yeneen xadis yoo xam day wax ne imam buy xutba, dégg nga, kuy wax sax boo ne ko noppil, yow it amoo julli daanaka, faqad laxawta. Ñoo xamante ne boobu moo tax Maliki ñoom dañ ko taawil xadis bi, dañoo wax ne kooka da doon ku ñàkk, dégg nga, yonent bëgg ñu bàyyi ko xel ba mën ko sarax, moo tax mu wax ko loolu, waaye mos koo digal keneen. Am na kuy ñëw sax di jéggi sàpp yi rek mu ne ko toogal fi nga kii, yaa ngi lor. Moo tax noonu suñ ngir mi bu imaam tàmbali xutba kenn du julli, dañ koy aaye, doo wax, kuy waxit doo ne ko noppil. Yéere yu xutum xutum gi sax fi ne ci Maliki wax ne boo ko solee sax fi ne loolu mën na laa xañ julli ajuma, ndax dañuy bëgg lépp ne tekk, ñu déglu imaam bi jàkkaarloog moom. Léegi nag bu dee dañ laa raw moom ci ajuma, julli gi nga ànd ak imaam rek loolu ngay fay. Fekkee ajuma nga ànd ak moom, maanaam moom ngay fay, moom ngay mottali, moom ngay mottali. Fekkee am nga ca rakka. Mi ngoog, mi ngoog.
Am na laaj bu ñu doon laaj ci daara jëfe Dafa am benn borom xam-xam bu fa ñëw di laaj ni ngeen ci gëstu suñu borom ni Seydina Adama ban àjjana la newoon.
Waaw.
Waaw, kon Alxuraan.
Loolu nag moom coow la lu bari, ndax daa am ñu wax ne
Nee na boo mottalee question boobu.
Nu ñaan, waaw, bu soobee waaw, wax nga dëgg, waaw, ndax dana war a dellu daal moo tax. Lii nag sëñ Kara, loolu moom coow la lu mag, mooy daa am ñoo xam ne dañoo wax ne Seydina Adama jan àjjana la nekkoon, àjjana ci fii ci kaw suuf la nekkoon wala ci kaw asamaan sa la nekkoon. Léegi xam nga borom xam-xam yaa yu njëkk yi ñu bari dañoo jàpp ne ci kaw asamaan sa la nekkoon. Am nañ ci ñoom it duñ cee tegtaloo, dégg nga. Am ñu nag ci borom xam-xam yu mujj yi moom ñoo xam ne ñu jàpp ne àjjana joojee, ndax àjjana jooje suñu borom daa wax ne ku fa dugg dootoo génnati, xaalidiina fiiha. Léegi nag kon moom gannaaw dugg nañ fa génn rek, xëy na kon du foofa, ñoom la ñuy jàpp. Léegi ñoom moo tax ñu koy firee ne àjjana jooju fii ci kaw suuf la nekkoon. Àjjana xam nga janna ci arab ab jardin lay firi, mooy bërëb boo xam ne dafa naat, am ay tool, am ay dex ak yu dema noonu, loolu la ñuy tuddee janna. Léegi nag suñu borom bi muy wax ngeen génn àjjana, ihbitu la, ihbitu mooy wàcc. Waaye ñoom it loolu dañuy tontu wax ne itam gis nañ ci Alxuraan ihbitu misran, maanaam dugal Égypte, mu ne wàcc leen dugg foofu, maanaam baat yooyu moo tax loolu ay coow yu bare bare am na ci. Borom xam-xam yu mujj yi nag dañoo gën a jëm ci ne àjjana ji fii la nekkoon ci kaw suuf, xéewal am fa, suñu borom maanaam indi leen ci tumuranke gi nu ne rek ci kaw suuf, mooy nga xam ne da ngay lijjanti doo ko mën a dund ak jafe-jafe yi. Am ñu ko firee noonu, am ñu jàpp ne nag ci àjjana ju mag ja, te loolu moom borom xam-xam yu njëkk yaa kilifa ñu bari loolu lañ jàppoon, mooy fañ nekkoon bokkut ak fii daal. Am na ñuy firee yeneen firi itam ñu gën a xorom, mooy àjjana jooju bokkut ak àjjana jannatul xuldi ju mag ja, maanaam ci aalamul misaal la ne. Xam nga adduna bi bokkut ak, dafa am lu ñu tuddee aalamul mulki, aalamul malakut, aalamul jabarut. Aalamul mulki, malakut moo dox diggante jabarut ak xam nga ruux mënta dugg ci suñu jëmm yi, xam nga day am lu maanaam ki mën a jëflanteel mooy ab suura. Ruux moom xam nga amul suura, xam nga amul suura, amul shakkal, amul forme, amul image. Waaw, léegi nag moo tax bu doon diggante ruux yi ak adduna bi duñ mën a jëflante. Léegi nag fa am adduna bu dox ci diggante bi boo xam ne moom la ñu tuddee aalamul malakut, nga xam ne fa la mooy aalamu suwar, fa la imaginer, fa la forme yi ne, nga xam ne forme bi ci la ruux gee dugg, doo mën a dugg fii. Xaw ma wax leer na. Forme yooyu nag adduna bu nga xam ne ay suwar la, ay ashkaal, boobu la ñu tuddee aalamul malakut. Am na ñoo xam ne foofa nag àjjana nga fa ju bokk rek àjjana ji. Nekk nga xam ne nun maanaam ay ruux la noonu, ginnaaw ba nu jaar ci aalamul malakut doo ko ñëw fii, noonu la àjjana demee itam. Am na ñu ko misaale lool, waaye yooyu yëpp nag moom Yàlla daal la xam, suñu borom daal wax na ne moom àjjana lañ nekkoon, mu jëlee leen fa indi ko indi fii. Te mel na ne itam àjjana ju ji jannatul xuldi daal la gën a jëm daal, loolu la mag ña gënoon a jàpp daal. Wallahu taala alam. Jërëjëf, kon mënees naa def ñaan. A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.